Bismillah, asalaamaaleykum. Bu ko defee ñu ñëwaat ak yéen ci naafila yi tey di guddik 11 ci weeru koor gi. Wax nañ ne ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga tari ci Fatiha benn yoon, inna anzalna fi laylatul xadri sept fois ak kaafiroon sept fois, ixlaas sept fois. Bu sëlmalee mu wax la xawla wala quwwata illa billah ali azim 70 fois. Su paree mu teg ci allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim 70 fois. Bokk na ci njariñ yi, sëriñ bi nee na képp ku ko def, incha Allah des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te laaya bu ci nekk des na ko ca bindal tuyaabaay jaamu Yàlla. Ñu bamtuwaat ko: ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga tari ci Fatiha benn yoon, sept fois, kaafiroon sept fois, ixlaas sept fois. Bu sëlmalee mu wax laa hawla wala quwwata illa billahi ali azim 70 fois. Su paree mu teg si allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim 70 fois. Jërë ngeen jëf.
وخير.